Leen Cheikh Bara nag, ma lay xamal benn affaire: semaine bi aw ma benn soxla, yaay sama soxla, parce que yow, il faut que ñu arrêté la. Yow da nga nekk ak ay gor di ànd ak ñoom. Saay bu ñu waree fen, saay bu ñu waree sos, yow ñu désigner la nga nekk fenkat bi, parce que ñi la yónni, ñoom jàpp nañ ne ay gor lañ, jàpp nañu ne ñoom c'est des parents, c'est des hommes yoo xam ne dañoo am dignité, duñu toog ci penc di fenalaate. Comme yow da nga am une licence pour di fenal nit ñi, di sosal nit ñi, ñi la yónni bu la yeboo nañ la wutal avocat. Semaine bii yow yaay sama soxla. Li nga xam ne nag moom mooy justice bi, dinaa demaat ci ñoom, parce que je suis républicaine, je crois en la justice de ce pays-là. Waaye nag je me ferai justice ci nii mbaa ci nële. Bu la yeboo rek nga takk sa tubéy ba mu dëgër te nga xam ne cette semaine aw ma beneen soxla bu dul yow. Du ma ci épanché wu longtemps. Loolu rek laa am pour wax la. Et vraiment yërëm naa la ci li nga xam ne mu ngi waaj a dal sa kaw.